Dee ci shahid nga. Te dañoo gëmloon dañoo sàcc suñu pétrole, sàcc suñu gaz, sàcc suñu nangam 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 nangam, fonds politique dafa xaraam, nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Peinture suñu avion.
Waaw, loolu.
Dama jaaxle.
C'est grave. Te niveau bi, c'est niveau bi moo baax.
Léegi xam nga fan yi lu ñuy wax, nee nañu Macky Sall bu dee dëkk bi dëkkam la, lu tax ba mu ñëwee sañu woon toog fanaan? Parce que jotu sax rencontré ak ay cadres politiques.
Xam nga lu tax?
Oui.
Xam nga lu tax ñu wax loolu? Seen leader am jot. Macky mi kii da war a dem nekk secrétaire général, daa am jot nekk toog fenn 2 heures sax. Kii këram sax toogu fa di. Kii amul jot di. Marième Faye Sall jabaram sax amul jot. Ñii amuñu jot di. Kii àdduna bee ko topp fi mu ne naa la plus de 500 journalistes lay àndal, plus de ay milliers de renseignements généraux, presse internationale, ñëpp ko topp. Mu nekk ci liggéey boo xam dañ koy saytu di xool fan la war a taxaw, lan la war a wax. Kii moomatul boppam. Dañu foon dafa am jot nii, bu ko neexee dem marché Pikine bu tali bi mag taxaw fa tàllal loxo, bu ko neexee jëm jaay carte marché ngelaw. Bokkutul, ki nekkutul si loolu. C'est-à-dire loolu mooy problème ñoom par rapport ak Sonko la ñuy nattee Macky Sall te bokkul. Macky Sall fi mu ne nii àdduna bi moo ko porté. Te Penda dafa am message mu lu ko wax nga am ko nga xam.
Mais après Macky Sall, Sonko mun na samp de moom it en tant que secrétaire général national.
Yàlla baax na. Penda, déglu ma expliqué lu baax li may wax nii.
Ah, yàlla baax na ngay wax Loolu.
Ah. Yàlla baaxul.
Yàlla baax na.
Ah, jeex na, samp ko, yàlla def ko ne yàlla mën na ko dimbali, yàlla baax na. Mais d'abord moom dafa war a defarwaat ba pare, defar boppam. Te maa la ko Penda, maa la koy waxaat fii, wallahi Sonko tant que jégaluwul Sénégal yi xolam du sedd, ñi ma ànd moom seen xol du sedd. Sonko dafa tooñ Sénégal te ba léegi nii ay nit a ngi gëm ne tooñul Sénégal. Maa lay wax lu courant, dafa tooñ Sénégalais yi, tooñ bu metti, wax a wax ba doomu Sénégalais yi di dee, après mu ñëw bëgg nguuru ci loolu. Yow 1000 francs CFA, 1000 francs CFA, ah, député Pastef waru ko woon lekk te annulé wuñ loi d'amnistie bi. Bu ñu doon joxe oto bu jar 63 millions, seen ngor ak seen dignité waroon na tax ñu xalaat ni xale yi dañ doon xeex loolu. Bu Guy Marius Sagna génn fi naan Assemblée nationale député dañ nekk ci ay confort te amuluñ njëriñ Sénégalais yi. Ay poste yoo xam ne Guy Marius Sagna da ko doon def Facebook naan Touba mbënd mi, xaalis bi ñu dugal Assemblée nationale bi nga ko ci defoon Touba mbënd mi dañ. Tey kooku moo nekk ci parlement bi tey ngàmp làmminam mel ni du moom moo doon xeex yooyu. Député yooyu yëpp dereetu xale yooyu la ñuy dundee. Loolu moo ci jiitu d'abord.
Parlant de Touba tamit, am na ñu mer ba tey ci li mu waxoon ci xaalis bu salte bi fa dugg.
Waaw, loolu gars ni ñu ko lijjanteeg moom waa Touba moom gaa la benn affaire fulla ba du fulla nii bàyyi ko waa Touba, dinañ ko lijjantil ba mu saf saap. Te man damay wax ne nañ ko jéggal sax buñ ko topp nañ ko, parce que Sëñ Touba jégal na ñëpp. Sa mel nga ne ma waroo wax dañ ko jégal, non, nañ ko jéggal parce que kii en réalité nañ ko bàyyi ak mbedd mi, comme nitu mbedd la, nañ ko bàyyi ak mbedd, mbedd mee ko yar. Seetaan ko xale yi bàyyi ba ci kanam ñi ko topp après ñooy wëlbatiku di ko sànni ay xeer, wax naa la ko fii, di ko saaga. Sonko après dootul xajati Sénégal, dootu fi xajati buñ ko dimbaliwul mu daw fu mu làqu, parce que après nit ñi dootul amati lu mu indil nit ñi teg ko ci loxo sénégalais yi.
Karim, su ma la joxoon téléphone nii, passe de Sonko, loo koy wax?
Bàyyil politique, dimbali sa njaboot, demal gaaw dem jéggalu ci, jéggalul sénégalais yi, nga bàyyi politique bi. Ah, nga fexe ut ay nit ñu fexe jàppale Jomaay mii nii, ngeen ànd liggéey Sénégal. Bu fekkee mën nga fa jàpp liggéey te nga nekk nit nangu président nekk nangu am kilifa topp ci ginnaawam la nga mën ko surtout comme wax nga mën nga gérer communication bi.
Su ma la ko paasoon téléphone, loo nga koy wax?
Man dama li ma koy wax ni mi ngi koy dégg, man damaa lijjanti Sonko. Ku dul moom sax man dama ko wax sama xalaat. Ku dul Sonko sax dama ko wax sama xalaat.
Kon mu ngi lay seetaan.
Mucc loolu ngay laaj yow de. Kon sama vidéo du ko rëcc.
Kon Sonko xam
Sa vidéo yi du la rëcc. Bàyyi ma waaye Penda, bàyyi li nga wax waaye Penda tamit bàyyi si ñe def.
Kon na ma jaar sama maam bi.
Léegi Penda.
2020.
Penda, muy ñëwaat si.
Oui.
Damay ñëwaat juste rek pour wax la par rapport ak Sénégalais yi li nga xamante ne nii moom la ñu war a dimbalee Sénégal.
Oui.
Mooy leeral Sénégalais yi fan la ñu war a taxaw ci fi réew mi toll actuellement.
D'accord, sa commentaire rapidement ci congrès ba parti Diomaye bu yees bi nga xam dañ ko reporté le 8 août la ñu annoncé woon Dakar Arena, dañ ko reporté, mais également le 25 juillet dinañ def ak daje lu ñu mel foofu la ñuy fësalee li nga xamante ni moom moo di turu parti bu yees bi. Également le président tamit li may def ni nag jiitu daf ma ko tere, neen naa bàyyi di dajale ñaari question, waaye mënul ñàkk temps bee ñu xoj. Élection locale Djily Mbaye mi dagg extrait.
Xam nga la koy tere? Ok.
Nee na su ma boolee ñaari question des fois buy exploité day am Voilà, élection locale ak législative yi tamit président laaj na ci avis conseil constitutionnel pour ñu mën koo dajale defandoo ko benn élection.
Day yàq kaañam. Waaw, déjà pour Diomaye candidat kii am du moins.
Congrès bi ñu reporté.
Congrès parti bi, loolu pour man politique la quoi. Loolu man amul ma si addu.
D'accord.
Li ma siy wax rek mooy na xam ni la ma waxoon laay waxaat rek que politique teg ko fi mu nekk. Te pour mu toog fii nii liggéey moo ko fi toogle, te mu nangu ni yàlla moo ko teg fi mu te yàlla mooy fal mooy folli. Sonko li gën a péttu bi addunaam mooy dafa gëm ni Diomaye su doxalee am mbiram day yàqu moom, su affaire Diomaye baaxee affaire am day yàqu moom, moo tax muy dox ci li yàq. Te ko waxoon àdduna dina dem ba Sonko di nekk ci loo xam ne yàq rek la, ba mu xam ni moom day yàq muy dox pour yàq, c'est grave parce que man bi ma koy topp dem xalaatu moom loolu si moom.
D'accord.
Léegi pour beneen question bi.
Élection yi war a jumelé.
Couplage.
Loolu man wax naa ko, waxoon naa ko avant Diomaye di ko wax sax. Loolu da lay wax ni rek légaliste la, c'est un légaliste. Mi ngi tey par exemple élection yi bi ñu ko couplé, day donc dina wàññi moyen de frais lay doon dépense. Ba pare da lay wax ni Diomaye respecté na calendrier républicain bi, te loolu mooy dëgg sax, mooy dëgg, parce que loolu élection dafa war a am. Moom la. Te bu demee ba di ko teg, bu demee Diomaye su demee ba xalaat loolu, mooy comprendre na enjeu yi, xam na ni.
Mais loolu tam buñ ci jëm day fekk tam ñu dissoudre Assemblée nationale.
Mais balaa ñuy dissoudre Assemblée nationale, ñoom nañ fexe ba annuler loi d'amnistie bi waa Pastef.
D'accord, yow daal condition moo nga leen tegal.
Kese.
D'accord.
Ba pare Sonko aussi.
Oui.
Déclaration de patrimoine. Bu sorti rek, bu génnee, bu entrée rek, bu sorti yëpp. Lan lay xaar pour def bu sorti primature bi?
Ah mais moom waxoon na dina ko def fan yi.
Bu léegi waxoon na ko ba passé na date yi mu waxoon. Lan lay xaar pour def ko? Loolu c'est obligatoire, na ko def. Te du moom moo koy def de, day dem jox ko waa kii ñu def ko, nu mu tudd sax, corps de contrôle yi.
Waaw, kii.
OFNAC.
OFNAC, waaw.
OFNAC ñu def ko. Bu mu ko def moom, mais na taxaw si loolu, lan lay xaar? Ba pare moom tamit li ma la waxoon. Mais na ëppale kii bi turu Madiambal Diagne bi.
Waaw.
Na si jàpp, na wax sax ne MB wala dafa mbi Jambal Diagne la wax wala Mba Jambal na wax, mais na wax si Madiambal Diagne. Mënoo ñëw ne yow da nga bëgg nekk koo xam ni nekk ci magistrature suprême bi, nekk président Sénégal, nekk président Assemblée nationale, ba pare Madiambal Diagne taxaw jiiñ la lu toll nii te nangoo si wax, te yow bàyyi woo dara, yow bàyyi woo ba bàyyi woo sax kii daanu ci podium bi taxaw di wax ba naan ku daanu foofu.
Ama fay da nee na mbooloo mi bariwul moo tax mu dégg daal.
Mais ci Omar Faye laa dégg loolu te wax na dëgg. Sonko bu demee bay dégg kuy daanu, moo lay wax nii affaire yi jeex na ndeysaan. Il faut l'aider, te pour l'aider il faut lui dañ koy wax dëgg, amul ko ko wax dëgg te yaakaar ko moo tax duñ ko wax dëgg. Te nit ñi gis nga yaakaaratuñ ko, ñu ngi koy bàyyi, ñu ngi dem di ko bàyyi. Ah, gisoo leen.
Mais ku daanu woon?
Moom laaj ko, man laaj naa ko de, moom rek a daanu te yëg ko, moom rek moo daanu.
Karim, ñu ubbi nag beneen sujet. Muy wàllub drogue ci mim réew. Démb ci ay xibaar ci guddi la ñu yëg ni am na kenn ku jigéen ak ay Nigérien ak yu ni mel yu nga xam teg nañ leen loxo. Loolu nag gendarmerie bu Faidherbe bu ñoom ñoo amal boobu les opération, topp seeni piste, def ki liggéey bu mucc ayib ba daal di leen teg loxo. Bu ñu leen tegee loxo nag, am na si ñoom ñu ne ci xibaar yi nga xamante ne en tout cas fësal nañ ko, ñu nangu ni ñoom dañuy consommer drogue bi. Fu mu ne ni nag enquête ba ma ngi wéyandi depuis démb nag, ñu ngi leen tegoomu loxo, waaye dafa am mbir bu ci am ci ñi ñu jàpp noonu. Daf ci am kenn ku jigéen ku nga xamante ni moom nee nañu doom la ci Mame Matar Gueye bu njiital ONG Jamra. Mame Matar Gueye tamit moom tey bi mu ci jokkoo ak suñu journaliste yi nekk fii, en l'occurrence Ya Moussa, joxe na ci point de vue lu jiitu loolu sax. Démb def na post, nee na na yoon def liggéeyam comme ni mu ko yàgg waxee, na yoon def nee na liggéeyam, te it saluer na liggéey bu xarañ bi nga xamante ni commissariat bu Faidherbe def nañ ko. Tey nag bi mu jokkoo ak Yaa Moussa dañuy: "Je n'ai jamais eu le moindre soupçon concernant ma fille." Nee na c'est une épreuve très difficile. Mu nekk nag ay kaddu yu fort ci waajur avant tout, waaye tamit Mame Matar ñu ràññee ko lool ci xeex bi muy xeex tout le temps wàllu acte contre nature, parce que mbir bi tamit dañ ciy soupçonné wàllu bu ni mel ginnaaw ay mbir yu ñu fekk ci téléphone xale bu jigéen bi. Donc nag moom mu yàgg xeex lu ni mel, yàgg tamit xeex wàllu drogue ak yu ni mel. Mu nekk nag épreuve bu metti ci moom, mais donte nag gis naa ñenn ñu bëri jël faute bi yëpp rejeté ko, mais ni comme si waajur moom boo juree tamit da nga war a responsable ci lépp lu nga xam dañ koy teg sa doom, mais à savoir que Elimane mun na bañ a jur Elimane, loolu moom biti la fanaan. Mais quoi qu'il en soit, yow la mooy sa jàngat ci mbir mi?
Waaw, benn d'abord may prêter sa attention si ñan ñooy ŋàññ Mame Matar Gueye ci doom bi nga xamante ni dañ ko téye si yii nii. Ñan la? Ñan ñoo ciy jubilé? Ñan ñoo ci profiter pour jarale benn communication? Ñan? Kan loolu, kan lay bénéficier? Mu profité gaaw wax ci pour wane ni xool leen kii mi ngi taxaw fi di sonal nit ñi te doomam baaxul sax. Kan lay jariñ? Mooy ku bon ku Mame Matar Gueye di déranger. Mame Matar Gueye kan lay déranger? Mooy nit ku bon, mooy ku góor jigéen, prostitution, jaaykatu drogue, ñooñu lay déranger parce que ñooñu lay xeexal. Yonent bi moo ne ki gën ci yéen mooy ki li tax yéen ngeen nekk xeet bi gën mooy yéen da ngeen di tere lu bon, di digle lu baax, di xeex lu bon. Mame Matar Gueye dafa bokk ci gën ci ñun. Mag la, du xale. Depuis des années mi ngi xeex. Man mii dama ko daan attaqué, di ko wax lu nekk, mais xam nga ñaan le temps est le meilleur juge.